Duñ leen may benn bunt. Góor ñi, da leen tëj bunt yi. Góor ñi, da leen tëj bunt yi tey apprécier. Fii mbirum sëy rek moo fi ne ak dara soxna Mbodia Mbaye, mbirum sëy rek. Dee leen tëj bunt bi seeni jabar yi, dee leen xëcc seen jabar yi, dee leen nampatal seen soxna yi seen bopp, ñu miin leen. E yabel amu fi, daraja ju rëy amu fi. Li naan guddi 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 ma fanaani mbuur moo fi ne, guddi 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 ci néeg bi. Waaw, dëggam déet. Soxna boo ko takkee dem ba yegga moom fenn fi, amatul looy napp ci moom, amatul looy limité ci moom, amul foo ko yemale, foo ko war a yemale. Yéen a ngi xool jigéen bi sa xel gàtt sax doo respecté sa jëkkër, ndax lu tax la tax a tax moo tax a tax te moo tax mu tax. Waaw, waxin la, déggin lay laaj. Bu kenn yaakaar ni su ma kafeeg sama jabar ji daf may yeb, su ma reetaanee moom daf may yeb. Eh, yabel fan la ne? Sa soxna si ngay fanaanoo